Écoute sur RFM. Écoute sur RFM.
Ayca, jërë ngeen jëf, sant nañ leen, gërëm nañ leen, di jéggalu bu baax a baax ci xalaas bi tey du mën a am, gars yi egsi wuñu, man rek maa ñëw tey, moo tax xam naa ni duñu ko mën a def léegi léegi. Ñu joxante rendez-vous man ak yéen ci kanam ci dëggantaan. Jaajëf.
Tekki woo dara safaatoo masinala. Ah, aduna, aduna, xañ nga ma sama waay, te du man dong nga tooñ, nit bu baaxee waayu ñépp lay doon. Ah, chauffeur ba ko fiir daw, lor na yaay Mareem Jaw, xañ na yaayam wettalam yaakaaram. Ah, mbàjj mañ daan sango maay lakk ko, ndax fu ma toll di jéeneer sama waaja. Ah, ba ma tiimee paxama yutu bel ba xëppu suuf, jalay sogo xam ne àdduna wari neen la.
Écoute sur RFM.
Ay ci mu ngi noonu, gars yi mujj nañu yegg si, dañu toogoon seen kër ne duñ ñëw. Bi ñu déggee annonce bi ci la ñoom ñëpp ñëw, Ndiaye ak ñoom ñëpp yegg si nañ. Bu ko defee, salaamaaleykum gars yi, dañ ñëwoon kat tey duñ ñëw, duñ def xalaas gi. Lu tax ñuy caprice ak ay ku ne naan 2022 geeg yooyu. Bonne et heureuse année à tout le monde et egg si ngeen ci jàmm. Waaleykum salaam Ndiaye, maa ngi lay siyaar.
Maa ngi lay delloo siyaar gi bu baax a baax a baax.
Na ngeen def ak coono yi.
Waroon nga ñu dimbale nag ba sa weexaay bi moom bañ ñu dimbale ba sa weexaay gi yam 2021, mais la woon 2021 boo ko bëggee ni 2022, mënoon nañoo ne 2021 rek.
Ndiaye, man maa prêter sa attention rek parce que man maa xoolaat sama yaram nii, dafa mel dafa am ci man luy waaj a dagg, dama weex ba dama sekk.
Xam nga didim.
Man Ndiaye, dañoo dem France, ma génn sama néeg di dem ci néegu ñoom saa neex Cheikh Ndiaye ak Aziz Ndiaye. Damaa dugg rek fekk dama doon ñaan si diw, mais damaa ñëw yéeg ci néegu saa neex, saa neex day ree ba dugg ci suuf, bay dugg ci suuf bi, ñëpp di ko laaj seexu lan la, mu ne kii dina xotteeku te kii dina xotteeku. Loolu ah du ma ko fàtte sama àdduna, wala moo weex taal.
Kon yow lii yàgg na ñun léegi, man dootuma ci waxati moom.
Yàgg na de.
Mënatuma def kaa, maa ngi jéggalu.
Mais ñu ngi siyaar baax.
Maa ngi delloo ziar baax a baax Aba, di la baalu àq.
Maa ngi lay baal.
Sonal naa la trop yow Ndoye Bane Paas, ni ma waree baaloo seen waa Sénégal àq, noonu laa la war a baaloo àq.
Surtout man.
Ah, maa ngi leen di baalu àq yéen ñëpp. Ah, di ñaan ñëpp am jàmm, Yàlla defal ñu jàmm ak salaam.
Amiin yaa rabbi, amiin. Paas sama waa ji.
Sama waa ji, ziar nañ la bu baax a baax.
Bonne et heureuse année.
Bonne et heureuse année à toi aussi. Ñu ngi lay ziar, di ziar Ndiaye, di nuyu auditeurs yi ak internet yëpp, di ziar ñëpp ñi nga xam ne ñu ngi ñuy teewlu ci waxtu yi. Yoon bi gaaw na de.
En tout cas di siyaar auditeurs yi, di siyaar internautes yi, di leen baalu àq tamit, di leen ñaanal at mu neex, at moo xam ni tabarkàlla li ci métti woon yëpp Yàlla na topp ci at male, at mi nekk atu bànneex, atu ay xéewal kese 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 kese. Ndiaye, ana partenaires yi ñuy gunge ci at mi?
Waaw, ñoom it di leen ñaanal jàmm. Comptoir commercial de plomberie du Sénégal, spécialiste yi ci wàllu sanitaire fii ci réew mi. Seen numéro téléphone 33 821 14 80, 77 517 98 29. Lépp lu ngeen soxla ci ay matériel tuyauterie, plomberie wala ay matériel sanitaire, dem leen comptoir commercial de plomberie du Sénégal, rue Valmy angle Galandou Diouf, wala ci VDN bi boori Goodred, wala rue Tolbiac angle Faidherbe.
Optique Vision Plus Sénégal, lunettes partout et pour tous, ay lunettes vision de près wala vision de loin ci 15 000, ay progressif simple avec anti reflet ci 35 000. Ñu nekk ci promotion boo xamante ne ji mi ngi wéy ba léegi ci Optique Vision Plus Sénégal. Lu ngeen soxla ci ay lunettes rek, dem leen ci boutique yi. Showroom bi mi ngi Cypress 2, am nañu boutique Kër Mbay Fall, am boutique bu nekk Saly, am boutique bu nekk Touba. Optique Vision Plus Sénégal, 33 821 54 57, Ababacar.
Jaa jëfati pass. Ñu dem ci xalaas bi njëkk.
Ndax laa nga gis de.
Lu mu wax, maa ngi nii, man de maa ngi sant bu baax. Yaakaar naa ni nag li ngeen fi wax démb yëpp, bàyyi ngeen xel. egsi na ci man.
Ah, yegsi na.
Waaw, loolu rek laa leen doon laaj pour ngeen xam ko. Tant ku yàq xalaas gi laa ñëwee woon. Ndiaye, damaa ubbi antenne bi ne tey ngeen baal ñu, xalaas gi du mën a am parce que sama gars yi dañu absenté.
Heureusement ba kenn dégg.
Kon nag kon kenn dégg ko.
Kenn dégg.
Ñëpp dégg nañu.
Ablaye ubbi ko antenne bi de.
La Ablaye ko ubbi ndànk ndànk.
Balaa la wax.
Yow Ndiaye, kon lii la commenté yi xanaa.
Ah.
Aba yàq na ndékki gars yi.
Barke Yàlla, maa ubbi antenne bi ne parce que gis nga li léegi baal gi may baal Mamadou Mohamed Ndiaye dafa commencé di bari, te daaw amoon lu fi xewoon daaw loo xam ne dama fàtte bi ñuy wax en 2022, ma indiwaat ko.
Muy.
Bi ndékki bi Ndiaye di ndékki ba marché Colobane nag, ñëpp naan dañoo ils sont prêts pour accompagner Ndiaye ci ndékki li, parce que ni ñu mel ci Mamadou Mohamed Ndiaye, ni ñu bëggee Mamadou Mohamed Ndiaye, di seetaan Ndiaye di ndékki ndékki lu wéet li naan mu ngi lekk xaalisam, ñoom loolu dafa leen métti woon daaw.
Déggoo.
Gi nag ren dinaa xool naka lañ ko organiser.
Déggoo, Mami ñaa neen yebeewu leen ñu noonu teg générique juste pour wax ne xalaas du am.
Nga Yàlla de moom bu lay jàppale.
Waaw.
Foo fekk doxkat, day am xaritu jaaykatu dàll.
Dëgg la.
Waaw.
Foo fekk aba, day am di cuus.
Ak kii ak
Ñu doxal.
Ndiaye yóbbante àq la.
Kan la?
Waa Yoff Mbengeen. Ñu ngi leen nuyu. Ñuy nuyu suñu mbokk mool yëpp. Dañ ma woo dem ne ma nuyu ñu Mohamed Ndiaye.
Nga wax nga fu ma xam. Yoff Mbengeen, Ngapparu, Ndëngaañ, xeeru fajar.
waaw. Xeeru.
Ñu dem.
La Loolu yëpp biir Yoff la.
Ak tóngoor.
Ok.
Lan moo xew fii nga ni?
Waa ji de Waaw, 31 décembre dafa dem Brioche Dorée bu Mbuur di jënd mburu.
ci parking.
Bi mu ñëwee ay 15 heures, mu ne xaaral ma dem teel a jënd mburu. Mu ñëw gaara, fekk fa benn ndaw si yalwaan. Bi mu génnee otoom, ndaw si di ko yalwaan, mu ne ko yor gu ma weccet, xaaral ma dugg ba génn. Bàyyi ci otoom saagam bu am ay papier am ak 410 000. Waa ji dugg génn, tijji otoom, fekk saag bi ne may.
Xanaa tëju koon bi muy dem.
Nee na tëj na ko ci lu mu wax.
La ilaha.
Bi muy wër, ndaw si ne ko xanaa daa am loo réerle? Mu ne ko sama saag bi ma bàyyi woon ci oto bi. Ndaw si ne ko da ngaa dugg rek, am benn waa ju ñëw tijji oto bi, ànd yor benn moto, jël saag ba dem. Te waa ji nee na bi muy wàcc, ndaw saa ngi koy gis mu wàcc oto moom kese, mu yalwaan ko ba mu jox ko 1000 francs, tëj otoom dugg.
La ilaha illa.
Kan la ak nan la ak naka la nag, kenn xamul.
Ana waa ji?
Déglu.
Dafa am lu ma arrivé le 31 décembre, vendredi passé, fële ci Brioche Dorée bu Mbour. Voilà, c'est-à-dire vers les coups de heure julli daal, boor heure julli juma. Bon, si laa ne xaaral ma dem ci Brioche Dorée bi, profité jënd bi may jënd, parce que fii ak 31 décembre bi à l'après-midi dafay xat. Bon, ba may droite seen parking bi, avant may génn, am benn femme mu ngi boot benn xale, taxaw di ma xaar di saraxu quoi. Voilà, léegi man maa ngi yoroon benn sac boo xam ne maa ngi ci defoon ay 400 000 et poussière même. Bon, ak yeneen kii, mais bon, yooyu c'est pas kii, mais maa ngi defoon une somme de 400 000 ak 410 000 daal à peu près, si je me rappelle bien. Ma tiré ci 5000 francs, ne xaaral ma jënd foofu mburu balaa ngoon gi di jot muy xat. Bon, ba ma génnee, femme bi intercepté ma, ne ma daal dama bëggoon daal sama doom ji nga jëndal ma ko croissant mbaa lu ma ko jëndal rek pour nga sarax ma ko daal. Bon, moment boobu yoruma woon weccit, ma ne ko léegi bàyyil, xam naa su ma génnee incha Allah après ma am lu ma la jox. Bon, ma tëj sama oto ba su ma clé continuer dugg ci biir. Bon, femme bi taxaw ci biti di ma xaar. Voilà, ba ma génnee ñëw dugg sama oto. Avant boobu sax si laa jox femme bi 1000 francs. Waaw, mu ñaan affaire yooyu, ma dugg sama oto. Ma duggee nag xool, gisuma woon sama sac, gisuma sama sac. Voilà, ma xool ci ginnaaw, xool ci yëpp, gisuma sac. Bon, je me disais que ne kon est-ce que nekkul man damaa fàtte jël sama sac yóbbaale ko ci biir. Bu may wàcc nag, si la ma femme bi leen ne ma xanaa grand daa am loo réerle? Ma ne ko non, bon, sac bu may tegoon à côté laa gisutul rek. Mu ne grand, kon sàcc nañ la, yóbbu nañ sa sac. Ma ne ah, sàcc yóbbu nañ sama sac, nu mu demee noonu? Mu ne ma non, yow xanaa da nga ànduloo ko kenn? Ma ne ko non, yow gis nga ba may avant may bi porte bi sànq, yaa ngi taxaw di xaar, gisoo ma ànd ak kenn. Mu ne ma da ngay génn rek, da ngay tëj buntu bi, wane ginnaaw rek, am kenn kuy bi sa buntu jël sac bi, ànd ak benn waaye boo xam ne ci moto lañ ci ñu taal moto bi dem. Pour man sax yéen a ànd. Ma ne ko mais yow maa ngi nii sarax la 1000 francs, ba nga gisee lu mel koy waroon nga maa yuxu. Mu ne ma noonu damaa foog ni yéen ànd. Ma ne ko nu ma mel? Mu ne ma waa ji daal dafa def genre zulu nii, zulu rasta yooyu quoi. Bon, si laa taal sama oto, xam nga rek boobu ak kii bi doo comprendre. Ma taal sama oto, def le tour, jaar ba ci biir garage Mbour bi ak yooyu yëpp, xool, gisuma ko. Bon, xam nga ngay wër koo xam ni mënoo ko xàmmee woo ko, xamoo ma ban genre moto la yor, tout ça. Bon, c'est la retourné. Mais lu may gën a déplorer mooy ba ma ñëwee dama leen laaj ndax fii am na caméra de surveillance. Ñoom ñëpp ci kenn ma non, fi amul. Ma leen mais an seen sécurité? Ñu ne ma non, vigile bi certainement dafa dem julli. Effectivement, vigile bi dafa dem julli. Ma leen mais leen affaire bi nan la war a mën a demee agence bu toll nii? Man loolu moo ma ci gën a métti. Xaalis bi dëgg na dem na lu toll ni Brioche Dorée bu Mbour, xam ni Brioche Sénégal yëpp def naa amul bu ko ci gën a mag. Ñoom ne sont pas capables am ay caméra de surveillance.
Mi ngi noonu Ndiaye. Loolu danañ ko def.
Gis nga li ñuy waxate ci problème mu sécurité rek. Aba man mënuma comprendre muy banque di Brioche Dorée di Auchan, foo xamante ne ji nit ñi dañu fay ñëw, parce que boo xasee ba gaare sa oto, yow sa xel nekkatul ci sa oto, mi ngi ci la ngay lijjanti ji ci biir. Lu mu bon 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 bon, sa xel war naa dal ci li nga bàyyi ci ginnaaw. Bépp an lieu boo xamante ne ji mbooloo dañ fay daje, gars yi dañu war a taxaw ci sécurité bi. Muy benn. Ñaareel ba mooy bu ma kenn damay xeex yalwaan, mais am na ay endroit yoo xam ne seeni borom waruñoo nangu ay yalwaankat di fa taxaw.
Surtout.
Kenn ku nekk liñ bëgg suñ ko amoon, réew mi du amee yalwaankat. Àddunaa ni bindoo daa am ñu am doole, am sama classe gu ñàkk doole. Mais am na ci barab yoo xamante ne ji.
Pour Yàlla.
Mais Macky Sall mi kenn ëpp ko xaalis, lu tax kenn du dem buntu palais di yalwaan? Am nay endroit yoo xamante ne ji seeni borom ñoo war a am mat gu mat sëkk di fa tere nit ñi di fa yalwaan. Yalwaan mënut a ñàkk ndax li ma wax sànq, parce que am ñoo xamante ne ji, voilà, Yàlla may na leen, mais am na ci ñoo xamante ne ñoo mën a yem, mënuñu lu bëri. Faaw dañuy sukkandiku ci nit ñi pour mën a dimbandiku. Mais nag am nay barab yoo xam ne toog fa di yalwaan sax dafa jaaduwul.
Mais li ngay wax lu wóor la, Ndiaye, xam nga lu tax?
Te lu am la.
Parce que bu dee nit da nga indi sa oto, nga am foo ko teg, ki nga lay wax ni pour nga dimbali ma, pour nga koy dimbali, nga dimbali ko, nga dugg yow di wut loo am, wala nga dugg yow di wut loo yóbbu sa kër. Ñu wëlbatiku mun moom mu ne la am na ku ubbi sa oto, loolu insécurité la. Te wóoratul fi ñu toll nii.
Mun ko wees.
Kenn xamatul ko war a dimbali ak ko warta dimbali, ndax tey ji ba waa ji ba fi keroog xaalisam di feeñ, femme bi du set.
Muy benn. Ñaar Femme bi ba mu fekkente ne gis na ki tijji oto bi, bu yuuxu woon ne sàcce, lu ko ca fekk moo ko cay fekk.
Te mooy ki la doon yelwaan.
Maa la ko wax.
Dëgg la.
Donc c'est-à-dire dafa complexe problème bi. Mais daal li may wax mooy yenn endroit yi nañu veiller ci sécurité bi. Muy benn. Ñaareel ba mooy nañuy tere yelwaankat yi ci yenn endroit. Dafa rafetul sax. Dafa rafetul sax ay gan jóge bitim réew ñoo gis suñu réew mi. Yelwaan mënu fee ñàkk, parce que dañ koo aadawoo. Ku amoon lu la gënal, réew mi du am yelwaan. Mais nag buñ koy def, ñu def ko ak fañ ko war a defee.
Ndiaye, li nga wax ni c'est tellement vrai que boo xoolee Sénégal, yaakaar naa xam nga nit ñi dañuy def ay migrants quoi, du question kii wala dara, mais da ngay gis léegi nit ñi dañuy jóge ci yeneen réew uniquement ñëw pour yelwaan.
Loolu ko yàgg na fi.
C'est-à-dire que man li ma mënta concevoir, Ndiaye, xam nga lan la? Demal place de l'Indépendance wala nga dem suufu pont wu Maris wala nga dem rond-point Maris, da ngay fekk ay femmes yoo xam te ne liir yi ñuy yor duñ sax am 3 mois wala duñ sax am ay 2 mois, dañ leen di yelwaan loo, ñu yor ay liir tëral leen ci ay booru trottoir, loo xam te ni non seulement insécurité mënu koo weesu. Te tey bu leen fa oto fekkoon, fan lañ jëm? Ci booru autoroute.
Fu borom oto ba jëm ngay njëkk a laaj.
Waaw.
Te problème bi mooy mën na leen faa jëlee, parce que boo leen jëlee ci mbedd mi, foo leen yóbbu?
Dëgg la de.
Seetaan ba ñu dugg si fii foofu, problème foofu.
Koo ni bàyyi lii di nga ko di am ci lii. nga mën cee jàpp.
Problème baa ngi noonu, moo tax du neex a régler.
Baax na.
Koo bàyyi loolu leen kay di nga am loo ko jàpp.
Te tamit Ndiaye, ñi gaar seen oto nañ bàyyi xel benn affaire. Borom oto commande yi, souvent booy gaar sa oto nga vérifier bu ci kenn wéeru.
Bu ci wéeroo ñoom dañ koy mel ni ku ko xaw a ubbi.
Bu ñu bu ñu bu ñu téyee portière boo bësee commande, yaakaar ne tëju na, fekk tëjuwul.
Dëgg la.
Am ñoo xam ne sax carton lañ ciy dugal. Waaw, day gaare ñu teg ci benn genre papier, boo dugalee bunt bi day tëju fekk.
Am na ñoo xam ne ay brouilleur de signal la ñuy yor aussi, fee la ñuy toog, ngay bës yaakaar ne ma ngay tëju, fekk na brouilleur nañ la bu yàgg.
Dëkk bi nag, gis nga Njaay, moo tax nañuy xëy di léemu rek.
Moo gën a
Bàyyi suñu bopp ak Yàlla. Non mais lii dafa continuer.
Baax na.
Kii tamit dafa am kenn kun fi tegati bi beneen dil.
Kii conteneur la wàccee parcelle.
Am na jom de.
Benn waay ñëw ànd ak taximaan.
Dégg naa keroog ci VDN, ci kii bi, autoroute bi nga baale yow.
Njaay, gis nga maa ngi gis nii ñu ma koy laaj ci commentaire yi, faale ma kenn ñu toll nii. Njaay, grand bal bi Youssou di way mool mool.
Man ci laa yegg si mool.
De laaj ko moom fu mu nekkoon.
Man ci
Bu ñu jógee mool.
Yaa ma tane.
Yow foo nekkoon?
Bi muy yéeg maa ngi sorti 10, bi muy wàcc maa ngi sorti 11.
Ndiaye, maay dugg man ci grand bal bi man.
Yow Xam nga gis naa la yéeg nga sax ba nuyoo
Maa dugg. 2 heures de temps laa def ci yoon bi.
Waaw.
Bi may dugg, laa gis ñu ne ci embouteillage bi ak ñi ma doon woo naan ma ñu ngi nii di génn di ñëw, dañ doon bàyyi yoon bi féex. Ñooñu laa senabal, ma ni leen bu doon maay yéen damay dellu. Youssou ngi wàcc de. Laa ilaaha ay keroog. Ndiaye.
Man li du caaxaan de. Bi muy yéeg mi mu fekk sorti 10, bi muy wàcc sorti 11.
Ante grand bal bi ni ma ko préparé.
Yow bi ngay génn lu ma la waxoon?
Dama cee jël résolution.
Mooy bi may ñibbi.
Bi ngay ñibbi 15 heures lu ma la wax?
18 Waaw, man ay 14 heures, 16 heures laa génn ci arena bi dem ñibbi.
Aba.
Ne damay sumeeku te ñëwaat.
Maa ci jël sama résolution. Buñ ko doon defee sama ron lal sax du ma yëndu. Maa ca pare man li ma daj ci yoon bi.
Ah de.
Fuñ jëm?
Jàmm ku nekk jàmm da ngay yow dégg nga Ndiaye.
La ilaha illallah.
Wàccee conteneur am parcelle, benn waaye ànd ak taxi maanaam ñëw ni ko bagage yu Marie Cissé laa jël si. Colis yu Marie Cissé laa jël si. Ndaw si xool gis fa colis Marie Cissé, mu ne ko nee na des na moom daal di lim am na télé, ne ko jëkkëram am na télé, wax jëkkëram moo ko moom. Wax na turu jëkkër si sax, xaw ma Mamadou Sow xaw ma. Ñu xool gis fa télé bu am tur Mamadou Sow. Waa ja roñ ba yëpp taxi ba dem.
Baa du mami si yónni wu ko.
Ndekete kenn yónniwu ko.
Mais moom fan la amee information?
Fan la ko xamee nag? Très bonne question.
Ah, loolu kay nag sàcc bi dina yéex a jàpp nag. Nga ñëw ne bagage yi Aba laay jël si.
Waaw.
Lim yi fa Aba am yëpp ñu jox la ko. Te yow Aba yónniwu la.
Waaw.
Ça veut dire que li ki yaa ngi ci circuit bi.
Ma ngi ci circuit bi.
Wala ki la informé mi ngi ci circuit
Am na information yu ci wér. Léegi nag kay fenn lañ ko yaakaaree ca taximan ba.
Dañu yaakaar ni moom rek moo mën a tax affaire yi feeñ.
Mun leen a dimbali. Waaw, fan la yóbbu waa ji.
Mais bu feeñee dinañ topp enquête bi ba xam kan moo ko jox information yi, parce que wàcce conteneur nit am information yu toll noonu.
Taximan bi mën na koo jël ne ko wàccee ma jëppal, fekk waaye jëkk dëkkul jëppal, ma nga dëkk Kër Mbay Fall.
Fekk ma nga
Bu ko wàccee jëppal mu jëlaat beneen texte dem Kër Mbay Fall.
Loolu tamit
Gars yi dofuñu di.
Loolu tamit de dëgg la moom.
Kan moo ko jox information yi tax mu xam li ci conteneur bi ak waa ji ñaata la ci am déjà? Ndax lu tax mu xam ne waa ji am na bagage ci conteneur bi?
Looloo jar a laaj nag.
Ah, ndaw si am na bagage ci conteneur bi.
Looloo jar a laaj.
Ak lu tax mu limal ko bagage ci conteneur bi yëpp? Ça veut dire que ñi ko informé génnuñu ci circuit bi.
Boo demee nag am ndaw la bu ñu yónnee rek.
Fuite la Njaay, bac bi ñuy def bac ñun amoon na fuite. Man teew maa am bac de, mais amoon na fuite de. Nan déglu.
Dañoo wàcce woon conteneur sama benn frère mu amoon ay colis. Benn waay ñëw mercredi bi vers ay 15h30 16h, ñëw ne colis Marie Cissé bi lay jël si. Comme que loolu moo nekkoon ci colis bi, nee na moom moo ko yónnee yooyu, te kooku la daam woowoon nañ ko si suba si, jotuñu ko woon. Mu ñëw, ma ne ko sama frère bi ne ma kii colis lay jël si. Ma ñëw ne ko ban tur? Mu ne ma Marie Cissé. Ma ne ko ah, ñaar de moo ngi nii, mais woowul ko yónnee ñaata colis la ñu mën la génneel yépp. Mu ne maa ngi koy woo sa jotuma ko, insisté ne nee na trois colis la, mais amaan na beneen télé boo xam ne turu jëkkëram moo si nekk, Oumar Sow la tudd, parce que télé yaa ngi woon à côté te c'était lisible. Ma ne ko waa d'accord, génne ko télé bi. Ma ne ko ñaari colis yaa ngi nii. Mu ne ma non, nee na trois colis la. Ma ne ko deux yi lañ gisal, mais xaar ñu xool la benn. Mu ne non, nee na sax deux la. Yëkkati valise bi ak benn colis bi, ne ma mooy rango yu mag yi, saag yu mag yi en fait. Mu ne ma waxoon naa la trois colis la, nga ne ma deux la. Ma ne ko non sëñ bi, ñun instant bi dañoo bari liggéey, kooku rek moo la mën a confirmer ñaata colis la mën a la dugal. Suñ fekkee ne ëpp na loolu, ñu seetal la leneen avant ngay dem. Si la ne xaaral ma jël taxi mu jàppale ma bagage, parce que rambo yu mag la, ñaari rambo yu mag ak benn valise ak benn télé bu ñu escoché rouge noir moo ci nekkoon. Taximan bi dugg, muy wax ak man. Taximan bi sax mooy naa ko sa waaye man dama yàkkamte. Mu ngi sol t-shirt bu beige nii, face maternité Elisabeth Diouf bi bu nekk Parcelles Assainies. Noonu la yóbbee valise bi ak ñaari rambo yi ak télévision bu ñu bind Ousmane Sow bi. Dafa génn rek, kuy jël ci colis bi ñëw, Ousmane Sow bi ñëw ne Ousmane Sow. Ma ne ko mais xanaa ñaari Ousmane Sow moo am télé boog, parce que kii yóbbaale télé. Début bi dañoo foogoon sax ne fu yóbbaale télé jàmbur rek, jàppewuñ ko woon sàcc. Par la suite lañ jot Marie Cissé boobu, mu ne effectivement tonton bi yónnewul kenn, kon kooku dafa sàccoon kii. Man lu may bëggoon mooy taximan boobu, su fekkee ne mooy déglu xalaas bi, su xamee fu mu ko wàcce wala mu fàttali ko loolu, mu ñëw approché ma. Loolu laa bëggoon daal. Taximan bi rek moom ci mën a génne, parce que bagage yu jàmbur la. Jàmbur kooku mooy doogee ñëw voyage, sëri caam yeeg lépp mu ngi ci woon ak télévision keneen.
Affaire bu doy waar, bu yéeme, bu gaaw sax. Di ñaaxaat rek mooy sama mbokk yoo xam ne ñoo ngi wàcce conteneur aussi, nañ def très attention ci seen colis yi ñu leen di yóbbante aussi, parce que kii mënul jóge fee tëb tëb xam lu nekk ci turu colis yeeg yépp, information yépp. Comme ça veut dire que am na kenn ku fi njëkk, ku ci njëkk a ñëw jox ko information yi ba pare, mu doogay ñëw, moom am fit ñëw jox ma tur bi exact, ba jël colis ba yóbbu ko te moomu ko, sàcc ko. Loolu laa bëggoon jàllale daal. Mooy mercredi vers 15h30, 16h, en face maternité Elisabeth Diouf, Parcelles, descente ancien police golf bi, en face taximan bi, foofu la ko jëlee.
Loolu da la waaj def.
Fekk kenn dadul xam quoi, kenn.
Am na ku jox lu am solo, neen nañ moytu di wax téléphone ci ay place publique.
Kay, li ñu war a moytu mooy jubati.
Dëgg la.
Wax yëpp loolu la.
Waaw.
Nit ki boo amee sa téléphone, dem jënd sa téléphone portable, bu fi tudd marque nag.
Du non non.
Bu bees tàq, def ci sa puce. Fu la neex war ngaa mën a toog di wax. Nit ñi ci boppam ñoo war a gëm Yàlla te jub.
Dëgg dëgg.
Alalu ji wërsëgu jàmbur du wërsëg. Cheikh Anta Diop daan na wax naan làmmiñu jàmbur kenn du ci tàqamti ko.
Cheikh Anta Diop ban bu Thiès?
Foofu daa am xam-xam.
Cheikh Anta mu mag mi nga am
Ah bon,
am xam-xam mu xalaat benn problème le savant, voilà. Professeur Cheikh Anta Diop boobu, pour mu leer.
Damay laaj rek.
Yaa ngi dégg.
Waaw.
Nit ñi ci boppam ñoo war a wàññi ak njubadi.
Dëgg la de.
Nit ñi ci boppam ñoo war a wàññi ak njubadi.
Tigi.
Voilà, loolu mooy wax ji.
Dëgg la de.
Aba, dañuy enchaîner wala dañuy kii?
Ah mais nañu enchaîner, fii kay amatul luñ fi taxaw. Femme bi moom xam naa ni tey du yendu ci benn jàmm moom.
2.0.
Mooy taximan 2.0, mooy ku am page yëpp xanaa.
Taximan bi de Njaay. Taximan bi de benn xale bu jigéen la yabee Cambérène jëm moom Pikine. Ñu waxaale mu fayee ko 1000 francs. Xale bu jigéen bi yéeg sëgg ci téléphone am. Taximan bi ne ci ay mbiram moom it. Comme dañuy tere, yaa ma ko teroon keroog.
Lan muy roof premier di roof deuxième di def ay signal ak
Waaw, di roof premier di roof deuxième, maanaam ne ci oto bi daal sa waay di fooye boppam.
Non, lan mooy femme bi nekk ci ay yëfam sëgg ci taximan bi nekk ci ay yëfam?
Femme bi commerçante la.
Waaw.
Jël na taxi sëgg ci téléphone di wax ak ay client am.
Waaw.
Xam naa ne nag ku jekk la, macha Allah.
Loolu mo ay affaire am moom waaw.
Waaw, ci ay mbirum jaayam ak yooyu.
ci ay business am yooyu, waaw.
Taximan bi nag moom ma nga concentré wu moom ci ndaw si moom.
Le levier bi ah.
Moom dawalul de.
Bu dee dégg naa la.
Waaw.
Taximan ci boppam la ne.
Ci boppam la ne.
Jël xelam yóbbu ko ci ndaw si.
Jeex na tàkk.
Di travail.
Di foofu xanaa gis nga vidéo ma la yónnee.
Jaay 2022.
Mooy waa ji téye tubéy ji.
Envoyé naa benn vidéo, waaw. Waa ji mi ngi toog ci, mi ngi ne ci autoroute bi di fooyee boppam.
C'est le travail.
Di dawal.
Xanaa femme bi gisu ko.
Femme bi gis ko mu filmé ko, moo tax femme bi gis ko moo tax mu envoyé mu filmé ko.
Moom xamul ne femme baa ngi koy filmé.
Xam na ko, ni ko xam naa ne yaa ngi may filmé.
Ah.
Ñu dem ba egg, femme bi di ko fay taximan bi ne ko
Waa léegi moom nu mën a dawale nekk direction war a concentré wu ci tali ba pare nekk ci boppam?
Moom comme yenn saa yi.
Moo tax ñiy wax interdire téléphone au volant, am na lu gën a garaaw téléphone au Code de la kii sécurité routière.
Ilaha illallah.
Am na yu gën a garaaw téléphone au volant.
Njaay, yenn saa yi ngay nit jël sens interdit.
Fekk tayu ko.
La illallah. Yenn saa yi nit di daw nànk te du dem place bi nga xam ni fa la war a dawee nànk, place bi ñuy doublé fa lay nekk di daw nànk. Xale yi nan teggi seen loxo yi si loosu ñuy dawal, wala tee leen seen loxo yi bu ñuy dawal quoi waaye.
Xam nga lu gën a wóor di dawal di socc, fu socc bi jëm fa la oto bay jëm.
Bu ma ñu déglu.
Déet, mu xaju fi.
Aya, oui.
Mais mooy vidéo bi nga ma yónnee léegi.
Bàyyi
Dañ koy non, dañ koy leeralal auditeurs yi ñu comprendre.
Une minute la voilà.
Daf ci am, déedéet, ëpp na ko. Daf ci am benn Non, bàyyi ma dimbale la kay.
Ah, ëpp na une minute.
Benn taximan ci vidéo bu ñu yor boo xamante ne ji dafay benn client bu jigéen. Taximan bi jël loxo yi dugal
Client bu jongama bu jigéen, waaw.
Taximan bi jël loxo yi dugal ko ci biir tubéy ji.
Waaw.
Di defi bagage. Femme bi di ko filmer, mu koy naan ko xam naa ne yaa ngi may filmer waaye garaawul. Ba mu ko yóbbu ba mu yegg sax da koo may course bi.
Ne ko duma ko fay ko.
Ah, taximan bi fayee ko.
Bàyyi bu
Dafa gore, dafa kontaan, daa kontaan.
Bàyyi bu Bàyyi bu
Daa gore, kii ya gore. Moo reconnaissant taximan bi. Yàlla na Yàlla defal ko jàmm. Ayca ayca.
Allo, président de la République, président de la République, président de la République, président de la République, Mooy demeure service mu nekk la résidence officielle du gouverneur général de l'Afrique occidentale Léopold Sédar Senghor Dia 1964 ba Abdou Diouf 4 2012, Macky Sall depuis 2012 ñam fi ñëwaat fi ñu xaar ba kii woote bëgg jot président kooku la rool fa lay woote. Salaamaaleykum.
Allo, salaamaaleykum.
Waaleykum salaam.
Man la Jean Baptiste Préra.
Yow la?
Jean Baptiste Préra.
Jean Baptiste Préra.
Waaw, Jean Baptiste Préra.
Ah, Jean Baptiste, ñu ngi lay siyaar.
Président la bu bëggoon a waxali.
Ah.
Président la bu bëggoon a waxali, su fekkee mu boobu nga jox ma ko.
Président nga bëgg a waxal?
Waaw.
Mais nii day lekk nii, day ndékki.
Kan laa mën a yóbbante ci moom daw mu jot?
Xanaa man mii nga koy wax, bu ñëwee ma jàllale ko.
Waaw, boo ko jotee.
Waaw.
Nee ko mu nu fi mu toll nii, feet bi jàll na.
Ah.
Tey la laa na sax.
Tey la 4.
Tey la 4.
Waaw.
Déedéet, tey du 4 de, yow xanaa da nga mandi.
Ah.
Ah, tey du 4 de, tey du 30.